Wa yasmahu te koy dégg kullu shay'in mépp mbir illa thaqalayni ndara yaari ndijji bopp yi. Yaari ndijji bopp yi mooy nit ak jinne. Ay li mu ci namm al insa nit wal jinna ak jinne. Fa yasxadoona te ñi yéeg ila samaay jëm ci asamaan sa adduniyaa si gën a jege àdduna. Fa yuxlaqu te dee fi tëj asamaaw asamaan sa. Fa yunaadi tey woote al munaadi aji woote ja min xibalillahi tukkee ci wàllu Yàlla taxalaa kawe na ne ruddoohu delloo leen ko ilaa madjahihi jëm ci ab tëddukaayam. Fa yaruddoonahoo te danañu ko delloo ilaa qabrihi jëm ci bàmmeelam ba. Fa yatiihi te koy dikkal munkarun munkar wa nakirun ak nakir bi ahwaalin ci ay tiit yoo xam ne maa yekoon du am min ahwaali ci ay tiit misluha lu mel ne ñoom. Wa aswaatuhuma te seeni kàddu ka raadi mi ngi mel ni ak dënnu alxaasifi guy aji fàq. Wa absaaruhuma te seeni bët kal barqi mi ngi mel ni melxat alxaatifi kuy aji fëkk. Yaxriqaan danañu xotti al arda suuf sa bi anyaabihima ci seeni bëñ. Fa yujlisaanihi tañ koy dij fa yaqulaan te ñuy wax la ñeel ko ne ko man rabbuka ana koy sa boroom. Fa yaqul dana wax ne laa adri man de duma xam kuy sa boroom, laa adri xaw ma de. Fa yunaadi tey woote munaadin aji woote min jaanibil qabri ci wàllu bàmmeel ba ne idriboohu dóor leen ko bil mitraqati ca martu ba. Fa yadriboonahoo danañu ko dóor bi mitraqatin ci ab martu min xadidin bàyyi ko ci weñ gu ñuul boo xam ne lawi tamaxa doonte tase woon na alxalaayiqu mbindeef yi kulluhum képp ci ñoom lam yanqulooha duñ ko mën a toxale fa mu nekk. Xataa yaxtalifa ba dana moyaloo adlaahuhu ay faaram. Nee na dolli na ci nag ci shajaratu yaqin ne su fekkee ne kañ jël si ak ruuxam da di ab yéefar, kon bu waxtu demam jotee rek malaaka yi mbugal yi ñooy daal di ñëw yore ko daayal mbugal di ko daan di fee nag di xaar malakul mawtu ñëw. Su malaakam dee mi ñëwee daal toog fa bopp bi yéefar boobee daal di ko ne yow roogu bon gi génnal dem ci merum Yàlla, génnal dem ci merum Yàlla ak mbugalam. Su boobaa nee na rooga day mel dafa roogi dafa tas ci mboolem yaram yi nga xam ne génn ga du yomb. Buñ dee génne rooga ndax lam tas ci yaram wa day mel ne nga fekk ab leen ngënal lu taq-taq tilim lool bari tir ba noppi tooy boole ci nag nga bëgg a teqale tir ba ak ngënal la. Ni muy jafee noonu la ruux gu yéefar bi di jafee génne ci yaramu yéefar bi. Bu ruux gi génnee nag nee na Yàlla day rëbbu ruuga lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf rëbbu ruuga, te rëbb googee sax nee na lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne, nit ak jinne rek ñorul dégg rëbb googu. Su ko defee malaaka yi daal di fab ruugu bon googu muy ruuxu yéefar bi dem ak moom ba ci asamaan si gën a jege àdduna. Su boobaa dañuy tëj asamaan su du nangu ruugu bon googu jàll. Su ko defee am ku woote ci wàllu Yàlla ne ruugu bon googu kat delloo leen ko ca ab tëddukaayam ca bàmmeel ba, maanaam ruugu bon googu delloo leen ko ca boroom ca bàmmeelam. Su ko defee malaaka daal di wàcc ak ruuga andi ko ba ci bàmmeel ba yóbbu ko ci jëmm ja mu yéefar ba. Foofu nag la Munkar ak Nakiir yaari malaaka yu ñàng yooyu di ñëw, te bu ñu ñëw dañuy indaale ay tiit yoo xam ne kenn mënta xam tiit yu ni demee. Seeni kàddu day naqari lool mel ni dënn guy ratrati, seeni bët day ray ray mel ni melxat googu di ray ray. Te buñ dee ñëw dañuy xotti suuf si ak seeni bëñ. Suñ agsee nag léegi dañ koy dij moom yéefar boobule ne ko waaw ku doon sa boroom? Mu ne ah xaw ma de. Su ko defee dana am ku wax, dana am ku woote ci wetu bàmmeel ba ne door leen ko martu. Su ko defee yéefar bi ñu door ko martu boo xam ne ñu ngi ko liggéeyee ci weñ gu ñuul. Martu la boo xam ne diisaay bi ñi Yàlla sàkk ñëpp mi mbindeef yi buñ maase woon ci bëgg ko yëkkati jëlee ko fa mu nekk duñ ko man. Buñ ko dóoree ay faaram day moyaloo. Su ko defee su ma yëtti ci topp dana ko dikkal rajulun waay xabiixun ji aji ñaaw, ay li mu ci namm xabiixul manzari ji aji ñaaw ab xoolukaay, maanaam ji aji ñaaw ab gis daal, boo ko gisee daal gis lu ñaaw a ñaaw. Montinu riixi ji aji xesaw ak xet, mooy ku naqari xet. Fa yaqul te muy wax la ñeel ko ne ko jasaak yal na la fay allahu Yàlla charan aw ay, wallahu te Yàlla alamu moo xam dëgg dëgg bi maa ci li nga xam ne xamil te jëfoon nga ko. Kunta nekkoon nga bat yi andi aji yeex Fii taaxatillaahi ci topp Yàlla sarixan tey aji gaaw ilaa maasiyatillaahi jëm ci mooy Yàlla. Fa yaqul tey wax la ñeel ko almayt néew boobee di yéefar ne ko man anta ana ko yow maa raaytu mësuma gis fi dunya ci àdduna aswa ak ku gën a ñaaw ku gën a bon min ka ci yow. Fa yaqul dana ko wax ne ko ana man xamalu ko maay sa jëf ja alxabiis jay aji bon. Su ma yuftaxu topp def na ubbi la ñeel ko baabu bunt mi nan naari ci sawara. Fa yanzuru te muy xool maqxadahu ab jekkikaayam ila naari jëm sawara. Fa yaqoolu dana wax ne rabbi yow sama boroom laa tuqim Yàlla boo taxawal as-saa'ata bis penc xataa ara ba may gis ahli sama ñoñ wa aqribaa yi ak samay jegeñaale wa awlaadi ak samay doom. Fa laa yesaalu tey kaddu dañ kazalika naka noone ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc. Nee na malaaka moomu su ko malaaka yi laajee kuy sa borom bam ni wax xawma ko bañ dóor ko dóor yu metti yooyu, jëfam jëm daan jëf ci àdduna muy jëf ju bon day ñëw soppaliku jëmm joo xam ne daal day naqaree xool lool, naqari xet lool lool. Daal di waxanteeg moom ne ko yow yéefar bi yal na la Yàlla fay pay ga gën a bon, yow day gëmoo woon nanguwoo woon a topp Yàlla, sëgg ci mooy ko rek. Su ko defee néew bi ne ko waaw man day man xawma la, yow daal ku ñaawee ne yow, ku bone ne yow, ku naqaree gise ne yow, ku naqaree xet ne yow, mësuma koo gis ba nekk àdduna ba léegi. Mu ne ko man day maay sa jëf ju bon joojee tey maa lay wettali fii. Su ko defee itam nee na ñu daal di koy ubbil moom yéefar bi ak bunt ci bunti sawara yi. Bu ko defee tàngaayu sawara wa ak ngelawul sawara ak naqari xet gi di ñëw ci moom nag, mu jàkkaarloog moom nag. Su ko defee day xam ne ndegam fee la jëm moom du bëgg bis penc gaaw a taxaw, day wax suñu borom bu taxawal mukk bis penc, waaw bu taxawal mukk bis penc. Te neen loolee ca lay sax, ca lay sax ba bis penc moom yéefar bi. Wa fii bushral ka'ibi nekk na ci bushral ka'ib mu ne laa yuqbadu deful ngëb al mu'minu aji gëm ja xataa yaraa mbate mu gisee al bushra mbégte ma. Fa ida qubida ndéem ngëbeef na ko naadaa mu woote walay sa fil ardi te dir mi nekk ci suuf daabatun daaba saxiiratun ji aji ndaw wala kabiratun du jaageenu ji aji mag illaa waxee ndara nga xam ne moom tasma'u dana dégg sawtaxoo kàddoom nga illa saqalayni ndara ñaari ndijji bopp yi. Ay li mu ci namm al insa nit wal jinna ak jinne. Day woote ne taxajjaloo gaawantu leen bii ak man ila arhamir rahimina jëm ci gën jaa yërëmi way yërëmi ñi. Fa isaa wudixa dem tegeef na ko xalaa saririhi ci kaw jaatam nga xaala mu ne maalu màgg-màgg abta akum yeexal na leen. Ay li mu ci namm maalu màgg-màgg abta ay yeexal na maatam soona li ngeen di dox. Fa isaa udxila ndéem dugaleef na ko fii laxdihi ci bàmmeelam uqxida di jeef ko faraate mu gis maqxadahu ab jekkikaayam minal jannati ci ajana wa maag la nga xam ne ahad da waajal na ko allahu Yàlla la ñeel ko wa xalaa qabrihi te nekk na ci bàmmeelam it rawxun ab nooflaay mbaa yërmande wa rayxaanun ak wërsëgu bar sax wa miskun ak gët. Fa yaqul te muy wax ne yaa rabbi yow sama boroom xaddim nii daal may jiital yóbbu ajana. Fa yuqaal defi wax ne ko lam yi ani jotagut laka ñeel la ndax inna laka naka ñeel na la ixwatan ay bokk yu góor wa axawaat ak ay bokk yu jigéen lam yal xaqoo yoo xam ne jotu seeguñu ñëwaguñu walakin waaye nam nelawal xariiral xay ni nam nelawal xariiral xay ni bi mu koy aji sedd bët mooy xol bu sedd rek. Mu ne ca busal ka ib nee na aji gëm ji day du faatu mukk te Yàlla bégalu ko wan ko fa mu jëm ci yërmande ak xéewal. Su faatoo ba noppi nag dana wax wax joo xam ne lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne ndax kàddu gay xumb lool lool. Day wax ne ay waa ji gaaw leen yóbbu ma ci saa borom, maanaam faatu naa ba noppi gaaw leen suul ma, gaaw leen suul ma, taxajjaloo biya ila arhamir rahimina. Suñ ko tegee ci kaw jaat gi nag bay dem mu ne waaye yéen daal ni ngeen doxee dafa yeex, mooy day yàkkamti lool ñu dem ak moom ba àggale ko fa mu jëm. Suñ ko dugalee ci bàmmeel ba nag nee ñu daal koy dij mu jàkkaarloog bérébam ci àjjana ak la ko fa Yàlla waajalal bu demee foofa ci àjjana. Su ko defee bàmmeelam bi itam daal di fees ak yërmande ak yër ak wërsëgu bar sax ak xet gu neex ni ki misk. Su Ko defee mu ne ay saa borom nañu ma daal di yóbbu ci béréb bee ñu ma war a dëkkal ci àjjana. Suñu borom ne ko nag des na, da ngay xaar say mbokk yu góor ak say mbokk yu jigéen yi nga xam ne ñoom ngay war a bokk demal lool foofa, tëddal rek nelaw ci xol bu sedd guy ba booba. Wa fii nekk na ci aydan ba tey xaala waxoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Aïcha te ñeel Aïcha radiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla an xaa walis ko, ne ko ida xaaya na ndem jàkkaarloo naag al muminu aji gëm ja al malaikata malaaka ya, xaaloo ñu wax ko ne ko nuuru jiyoka danu lay delloo ilaa daari dunya jëm ci kërug àdduna ga. Fa yàqool dana wax ne ah ilaa daaril humoomi jëm ci kërug njàqare wal ahsaani ak njàqare. Man nga ne ilaa daaril humoomi jëm ci këru yitte ya ba tey wal ahsaani ak njàqare. Ah xaddimoo ni dal leen ma yóbbu ilallaahi jëm ci yàlla. Nee na ku gëm yàlla ki bu faatoo ba gis malaaka yi, malaaka dañ koy wax naa ko waaw ten laa delloo adduna ji nga nekkoon. Mu ne ah ëpp naa def, adduna ay tiis ak njàqare dong nga fa nekk, yóbbu leen ma ci saa borom. Wa fii nekk na ca mu ne ruye net leef na xan abil xaaliya te jële ci abil xaaliya xaala mu ne lam yakun nekkut ahadun kenn minal muqarrabina ca ñañ jegeñal yàlla yu faariqu di teqalikook adduniya adduna xataa yu utaa mbati dee fi ko dikkal bi xusnin ci ab car min axsaanil jannati ci cari àjjana. Man nga ne bi ko faya shammahoo faya te mu koy foon, faya shammahoo te mu koy foon, summa yafiida topp dana faatu, summa yafiida mi ne faadat ruuxuhu mooy rek ay maata faatu na daal lay tekki. Jële nañ ci abool xaali ya mu ne képp koo xam ne ku yàlla fonk la ci jaamam ñi bu dee génn àdduna faaw daañu ko andil ab car bu bokk ci cari àjjana, ab car bokk ci garabi àjjana, su koy fóonee rek roogi daal di génn. Wa fii nekk na ca mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam awwalu ma aju jëkki la nga xam ne yu basharu def ne bégale bii ci moom al mu'minu aji gëm ja fi qabrihi ci bàmmeelam, ay yuqaala mooy bu dee fi wax ko ne ko abshiri bégal bi ridallahi ci ngërëmal yàlla wal jannati ak àjjana, xadim te dikk nga xayra maqdamin ngën ji ak dikk, xadd xafara jéggal na allahu yàlla li ma ñeel ki nga xam ne shayyaxaka gunge na la ilaa qabrika jëm ci sa bàmmeel, wa sadaqate mu dëggalal man ka nga xam ne shahida seere ne aw yiw la ka ñeel la, wastajaaba te mu wuyu te wuyu na moom yàlla li ma ñeel ki nga xam ne istaxfara sàkkul na jéggal la ka ñeel la minal mu'minina ci way gëm ñi. Mu ne yonente bi nee na ku gëm yàlla bu duggee ci bàmmeelam lañ koy njëkk a bégale mooy dañ koy wax ne ko bégal ne yàlla gërëm na la te àjjana la lay jox, ñëw nga ñëw gu rafet, yàlla sax baal na ñi nga xam ñoo la gunge ba andi la ci sa bàmmeel bi, liñ la seereel ci lu baax itam yàlla nangu na ne wax nañ dëgg, liñ seere lépp am na, liñ loonu sàkku ci njëggal itam yàlla nangu na ko jéggal na la. Wa fii nekk na ci xan ibni Mas'udin ida araada ndem namm na allahu yàlla qabda ruuxil mumini ngëb ruuxuk aji gëm yàlla, aw xaa mu waxyu ila malakil mawti jëm ci malaakam deema ne ko aqrihu jàngal ko min nii ci man assalaama nuyoo ba, fa ida jaa andeem dikk na malakul mawti malaakam deema yaqbidu di ngëb si ruuxahu ruuxam nga, xaala mu ne ko rabbuka sa boroom yuqri'uka mi ngi lay jàngal assalaama ab nuyoo. Ba tey nee na ku gëm yàlla ki bu suñ boroom namee fab ak ruuxam day wax malakul mawti ne ko boo demee de nuyul ma sama jaam boobu, jàngalal ma ko ab nuyoo mooy rek nuyul ma ko. Su ko defee su malaakam dee mi dikkee di ngëb si roogi dana ko wax ne ko sa boroom day nuyu na la. Wa fii nekk na ca an abi shaybata fi xawlihi taala taxiyatuhum seenub nuyoo yawma yalqawnahu ci bis bañ ñu taseeg moom salaamun mooy baatu salaamun jàmm. Xaala mu ne yawma yalqawna mooy bis ba ñu taseeg malakal mawti malaakam deema, laysa min muminin amul jenn aji gëm yaqbidu joj dana ngëb moom malaakam deemi ruuxahu ruuxam illaa sallama na mu nuyu alayhi ci moom.
Maanaam li ñëw ci alquran taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam, am nañu wax ne mooy malaakam dee mi ci boppam bu dee jël si ruuxu ku gëm Yàlla dana ko nuyu faw balaa jël ruuga. Wa fii nekk na ca xan ibnil mubaaraki idan qadat ndem faatu na nafsul xabdi bakkanub jaam bi al mumini bi aji gëm jaaahoo dikkal ko malakul mawti malaakam deema fa qaala mu ne ko assalaamu alayka yaa waliyallaahi yow xeejub Yàlla bi, allahu Yàlla yuqri'uka dana la jàngal assalaamu nuyoo ba. Suma xara topp mu jàng haadihi l aayata jili laayate mooy allazina ña nga xam ne tatawaffaahum dana leen faat almalaikatu malaaka ya tayyibiina mbir mu ñu way teey yaqooloona danañu wax leen ne leen salaamun jàmm Yàlla aleykum Yàlla nekk ci yéen. Mu ne Ibnu Mubaarak jële nañ ci moom mu ne ku gëm Yàlla ki bu dee faatu faaw bu malakul mawti dikkee dana ko wax ne ko assalaamu alayka yaa waliyallaahi, nuyu naa la yow xeejub Yàlla wi, saa borom day mi ngi lay nuyu. Allahu yuqri'uka salaama mooy sama borom mi ngi lay nuyu rek. Mu daal jàng nag moom laaye bii nga xam ne mooy allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salaamun aleykum, maanaam ñi nga xam ne ay jaam Yàlla lañ yu teey yu sedd yu sell, maanaam bu malaaka yi dee fab seen ruu ne leen nuyu naa leen salaamun aleykum. Wa fii nekk na ci xanil Bayhaqi fi qawlihi taala inna allazina naka ña nga xam ne xaaloo wax nañu ne rabbuna sunu boroom allahu mooy Yàlla su mastaqaamoo topp ñu sax ci la leen war tatanazzalu dana wàcc alayhim ci ñoom almalaykatu malaayka yi naa leen allah taxaafoo an eey laa taxaafoo bu leen ragal wala taxsanoo te bu leen jàq wa abshiroo bëgg leen bil jannati ci àjjana ja allati ja nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuuxadoona defi leen ko dikk. Xaaloo am nañu wax ne zalika loolee xindal mawti fa faatu ga la. Maanaam ba sun boroom ne gaa yi gëm Yàlla te sax ci la leen war ay malaaka day wàcc ñoom naa leen ah bu leen ragal ci li ngeen jëm, bu leen am jàq ci li ngeen weesu, bëgg leen ci àjjana ji nga xam ne moom lañu leen digoon. Mu ne am nañu wax ni loolu jamonoy faatu ga la, mooy ñi gëm Yàlla te sax ci leen war buñ dee faatu lañu leen di wax loola. Allah taxaafoo boo koy firi ngay teqale an jeeg laa ji daal ni an eey laa taxaafoo bu leen ragal. Waxan abi xaatimin xan mujahidin fil ayati ci laaya jooju xaala mu ne an eey laa taxaafoo bu leen ragal mimmaa ci la nga xam ne taqdamoona da ngeen dikk xalehi ci moom minal mawti te mooy dee wa amril axirati ak mbirum alaxira wala taxzanoo te bu leen jàq xalaamaa ci la nga xam ne xalaftum gannaawal ngeen ko min amri duniyaakum ci mbiri seen àdduna min waladin ci doom wa ahlin ak ñoñ aw daynin wala bor. Fa inna naka nun nastaxlifukum dananu leen wuutu fii ca loolee. Abu Hatim jële na ci Mujahid, Mujahid doon firi laaya jooju ne Mujahid nee na gaa yi gëmoon Yàlla te sax ca leen war bu malaaka yi wàccee ci ñoom ca ba ñuy faatu dañ leen di wax ne leen li ngeen dëgmal mu mbirum dee ak alaxira bu leen ci am lu ngeen ci tiit ak ragal, li ngeen bàyyi gannaaw muy seen mbiri àdduna niki seen doom mbaa seeni soxna mbaa seeni bor ak yu demee noonu tam bu leen ci am leen lu ngeen ci jàq ak a xalaat, ndax Yàlla mi ngeen gëmoon te sax ci la leen war moo leen cay taxaw ba lépp aw yoon. Dañ ko delloo ci malaaka yi rek suñu borom ay def lépp, waaye xam nga daa wax ci laaya ji nahnu awliyaukum fil xayaati dunya wa fil axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddauna nuzulam min ghafurir rahim. Wa fii nekk na ca xan abi xaatimin jële ci abi xaatim xaala mu ne yutaa def na dikkal al muminu aji gëm ja xindal mawti fa faatu ga fa yuqaalu te def ko wax ne ko laa taxaf bul ragal mimma ci la nga xam ne ante yow xaadimun aji dikk nga aji jëm nga xale ci moom wala taxsante bul jàq xala duniya ci àdduna wala xala ahliha du caagénn ci ñooñam moom àdduna wa abshiri bégal bil jannati ci àjjana. Su ko defee fa yamootu dana faatu moom aji gëm ja Waqad aqarra te mbir moom seral na allahu Yàlla xay na xoo bëtam ba. Seral bëtam mooy seral xolam rek. Mu ne Abu Xaatim nee na aji gëm ji bu dee faatu dañ koy wax ne ko lee nga dëgmal muy dee ak la ca topp bul ci ragal, li nga bàyyi gannaaw muy àdduna ak li ci biiram bul ci jàq, bégal ci àjjana mee nga xam ne ci nga jëm. Su ko defee nag aji gëm ji bu déggee loolu bu dee faatu day fekk xolam sedd guy. Ba tey wa fii nekk na ci xan Abi Xaatimin ni annahu naka moom su ila laajee foon na alxasanu xasan xan qawlihi walis waxi borom bi taxala ne yaa ayyatuha nafsu yow bakkan bi al mutma'innatu bi aji dal ci ngërëmal Yàlla al ayata mot lillaay ba. Fa qaala mu ne inna allah naka Yàlla taxala kawe na ida araada ndem namm na qabda ruuxi xabdihi ngëpp ruux jaamam ba al mu'min bay aji gëm itma annat kon dal an nafsu bakkan ba ilallahi jëm ci Yàlla watma annati dal allahu Yàlla ilayha jëm ci moom bakkan bi. Mu ne laajoon nañ Xasan li sun borom ne yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Mu ne loolu day li muy tekki mooy su Yàlla naree ngëpp ruuxuk ab jaamam te fekk jaam ba gëm ko, day fekk booba jaam ba xolam day sedd ci Yàlla, Yàlla itam gërëm ko, nga xam ne kon gërëm na Yàlla, Yàlla gërëm ko. Su boobaa suñu borom ne ko yow bakkan bu dal bi ci sama ngërëm ñëwal ci man sa borom, dugal ci biir sama jaam ñu baax ñi, fadxuli fi ibaadi wa duxuli jannati, te dugal sama àjjana. Faslun li ab dog la fi dikri fitnatil qabri ci tudd fitnay bàmmeel wa dikril malaki ak tudd malaaka ma allasi ma nga xam ne yadxul dana tudd, wa dikril malaki ak tudd malaaka ma allasi ma nga xam ne yadxulu dana tàbbi alqabra bàmmeel ba qabla munkarin ci njëkk munkar wa nakirin ak nakir. Kon dog bii da ciy wax nit bu duggee ci bàmmeel nattu yañ ko fay nattu ak malaaka mi nga xam ne day ñëw ci borom bàmmeel bi balaa munkar ak nakir ñi nga xam ne ñoo war a laaj di ñëw, moom malaaka moom mooy njëkk a ñëw am na mu jëflanteeg borom bàmmeel bi. Wa fil xabar yi nekk na ci xabaar annal mu'mina naka aji gëm ja yuftanu def na ko fitnaal fii xabrihi ci bàmmeelam sabaxat ayyaamin juróom-ñaari fan, wal kaafiru yéefar ba arbaxiina 40 yawman ci ay fan. Mu ne xabaar ba nee na aji gëm ji buñ ko dugalee ci bàmmeelam des na ko ci nattu juróom-ñaari fan, bu dee bu yéefar nag moom des na ko ci nattu 40 fan. Nattu ba nag day wuute, ndax am na nattu boo xam ne seetlu rek la, maanaam laaj rek la, laaj bi ñuy laaj ci bàmmeel, te sax ñëpp maasi wuñ ci. Am na ñoo xam ne ci seen bàmmeel duñ fa gis dara dara ci mbugal, des leen fa nattu dara dara, laaj boobu des leen ko def. Kon xëy na daa wax rek li ëpp ci nit ñi buñ ko dee seet, muy aji gëm kon des na ko fitnaal ci bàmmeelam juróom-ñaari fan ci la ca ëpp, ab yéefar 40. Waaye aji gëm ji moom jàppal ne mën naa doon koo xam ne kenn du ko fitnaal dara lum tuuti tuuti, laaj gi ci bàmmeel sax deesu ko ko def. Wa qaala nabiyu yonante bi wax na alayhi salaam, man maata ku faatu yawmal jumuhati ci bëccëgub ajjuma aw laylatal jumuhati wala ci guddig ajjuma, am mënaxoo kon wóolul ko allahu Yàlla taxalaa kawe na min fitnatil xabri ci fitnay bàmmeel. Mu ne yonante bi nee na ku faatu bëccëgub ajjuma mbaa ca guddeem ga moom ajjuma, Yàlla musal la ci lépp luy fitnay bàmmeel, laaj sax des la ko def. Wa fil xadis nekk na ci hadis, inamal xabru naka bàmmeel rawdatun benn muy ab dër min riyaadil jannati ci dëri ajana, aw xufratin wala muy am pax min xufarin naari ci paxi sawara. Mu ne hadis ba nee na bàmmeel moom yaar rek, benn muy ab dër ci dëri ajana wala muy am pax ci paxi sawara. Wa fil xabari nekk na ci xabaar xan Abi Umaamata jële ci Abi Umaama albahiliyi radiyallahu anhu, mu ne isa tuufiya ndem faateef na arrajulu waaja wa wadixa te tëraleef ko fi xabrihi ci bàmmeelam, fa yajiw dana dikk malakul mawti malaakam deema inda rasihi fa boppam, wa munkarun ak munkar wa nakirun ak nakir, wa yuqxidaanihi teñ koy dicc, wa yadribaanihi teñ koy dóor darbatan ab dóor waahidatan bu di benn bi mitraqatin ci ab martu min xadiidin bu bàyyikoo ci weñ gu ñuul, walam yabqa te du des xudwun benn cër illaa qataxathu ndare mu daggte ko moom martu ba, wa talhabu Tey tàkk fii xabrihi ci bàmmeelam ba naarun aw sawara. Fa yuqaal te dee fi wax la ñeel ko ne ko xum jógal bi isnillaahi ci ndigalal Yàlla. Fa iza huwa amti lu may moom yàq xodu dana jekki mustawiyan mbir muy aji yemoo, maanaam toog toogaay bu jub. Fa yasiixu te mu yuuxu sayxatan ak yuuxu yasma'uhu goog dana ko dégg maa lépp loo xam ne baynal xaafi xëy ni nekk na diggante sow ak penku. Ay li mu namm ci baatu bu xaafi xëy ni al mashriqi mooy penku wal maghribi ak sowu. Illal jinna ndare jinne wal insa ak nit. Suma yàqul topp dana wax li ma ana ngir lan faxal du ngeen def haza lii, wali ma ana ngir lan darabtumoo ni ngeen dóor ma. Wa anaate man kuntu nekkoon naa uqiimu di taxawal asalaata julli, wa ooti te ma daan joxe azakaata asaka, wa asuumu te ma daan woor ramadaan weeru koor. Xaaloo ñu wax ko ne ko naxoodu dana nu muslu billaahi ci Yàlla min ko ci yow. Fa innaka naka yow mararta romboon nga yow man ci ab bis bi madloo min ci ko ñu tooñ, wax wa te moom yastaxiisu ma ngay sàkkoo xeetli ko bi ko ci yow, falam tuxisfu te xeetli woo ko. Wa sallayta te julli woon nga yow man ab bis, walam tastabri te setlu woo maanaam laablu woo min booli ko ci sam saw. Fataba yéena te kon bire kon daal di leere bi haza ci lii ni ann nasratal mazlumi naka dimbale kañu tooñ waajibun waru gar la. Mu ne xabaar ba nee na te Abu Umaama moo ko nettali, nit ki bu faatoo bañ teg ko ci bàmmeelam, malaakam dee day ñëw toog fa bopp ba, Munkar ak Nakiir itam ñëw foofu. Nag kon tudd nañ fi malaakam dee ci mu ñëw foofa ca bàmmeel ba, waaye lañ gën a siiwal foofa daal moom Munkar ak Nakiir ñoo fay teew. Waaye tudd na fi ak teewam nag moom malaakam dee mi fa bopp waa ji nga xam ne moom leen tëral ci bàmmeelam, Munkar ak Nakiir itam ñëw. Su boobaa Munkar ak Nakiir ñoo koy dij moom waa ji faatu, daal di koy dóor ab martu, benn dóor boo xam ne daal buñ ko ko dóoree mboolem cëram yépp day daggatoo, bàmmeel bi tàmbalee tàkk def sawara ci kawam. Ñu ne ko jógal, mu daal jóg, mu daal di jóg toog toogaay bu jub xocc. Su ko defee dana yuux yuux yoo xam ne lépp lu dox diggante penku ak soowu dana ko dégg, ba mu des nit ak jinne. Nit ak jinne moom Yàlla leen ko umpale, duñ dégg yoo xam googee. Day laajte waaw lu tax ngeen def ma lii, lu tax ngeen dóor ma, man gëmoon naa Yàlla, daanaa taxawal julli, daanaa joxe asaka, daanaa woor weeru koor. Ñu ne ko ah yàlla na Yàlla musal ci yow. Am na bis nga romb ku ñu tooñ koo xam ne mi ngi doon sàkku ci yow nga xeetli ko, ba tey xeetli woo ko, da nga ko romb jàll. Am na bis boo xam ne ngaa julli te fekk ba ngay saw ca wana wa laabluwoo, maanaam ba nga demee ca wana wa laabluwoo ba saw mi set nga raxas ko, xanaa daal di gaawantu ba julliwaale sobe. Man ko nekk looloo tax ñu def la lii. Mu ne lii kon ci ngay déggee ne romb ko ñu tooñ rek jàll mën naa andi mbugalum bàmmeel bu ëllëgee, dem ca wana wa itam ñàkk laablu ba set wecc itam moom siiw na bu baax a baax ci addis ne day waral mbugalum bàmmeel. Gamaaru yee niki net lee fi xani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne man raa ko gis mazluman ko ñu tooñ fastaxaata te mu sàkkoo xeetali ko bi ci moom wala mu yuxisfu te xeetaliwu ko, dori ba kon dooreef ko mi ata sawtin téeméeri yar finaari ci sawara. Jële nañ ci yonante bi mu ne ku gis ko ñu tooñ mu sàkku ci yow nga xeetali ko, nga bañ koo xeetali te mën koo xeetali, nee na daañu la dóor ci biir sawara téeméeri yar, ndax loolee nga raw man kookee man koo xeetli te xeetli woo ko. Waroo ye net leef na xan Abdullah ibni Omara radiyallahu anhu xani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne annahu naka moom xaala waxoon na ne arbaxatu nafarin ñeenti kuréel, maanaam ñeenti jëmm daal, yaxshuruhum dana leen pang allahu Yàlla taxalaa kawe na yawmal qiyaama ci bis penc, xalaa manabira ci kaw ay gàngunaay min nuurin ci leer, fa yudxiluhum te mu leen dugal fi rahmatihi ci yërmandeem. Xila waxees ne ko man ulaika ana koy ñooñee yaa rasulallah yow yonentu Yàlla bi? Xaala mu ne man mooy ka nga xam ne ashbaxa reggal na jaa'ihan aji xiif, wa man ak ka nga xam ne jahasa waajal na xaasiyan aji xare fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa man ak ka nga xam ne ahaana dimbale na daxiifan aji doyadi aw mahzonan, wa man ak ka nga xam ne ahaana dimbale na daxiifan aji doyadi mooy ku néew doole, aw malhoofan wala ku ñu jàqal, ay li ma ci namm mahzonan ku ñu jàqal min mazlumin ci ku ñu tooñ. Intaha jeex na min shajaratil yaqini bàyyi ko ci shajaratil yaqin.
Mu ne Ibnu Umar ne yonent bi nee na am na ñeent ñoo xam ne bu ëllëgee suñu borom bu leen dee pang du leen taxawal ci ay gàngunaayi leer, ay min bari leer, wëlbati ku dugal leen ci ajjanaam ja. Ne ko ñooñ ñu mu ne mooy ku fekk xiif nga jox ko ba mu regg ngir Yàlla, ak ku fekk kuy xare ji ci yoonu Yàlla nga jox ko la muy xaree ji, lu koy tax mën a xare ji ci yoonu Yàlla, niki la muy war mbaa ngànnaay la muy xeexe mbaa la muy jëfandikoo ci biir xeex ba ci lekk yooyu, ak ku fekk ku néew doole nga dimbale ko, mbaa ku ñu jàqal. Ku ñu jàqal ki nag nee na mooy ku ñu tooñ ba mu jàq rek nga dimbale ko bañ ko weesu. Wa amal malaku daal malaaka ma ëllës yi ma nga xam ne yadxulu dana dugg alxabra bàmmeel ba xabla munkarin ci jëkk munkar wa nakiir ak nakiir. Fa fi shajaratil yaqiini nekk na ci téere bi ñuy wax shajaratil yaqiin aydan ba tey ni annahu naka li mbir moo di naka lay mbir moo di ruye net leef na an Abdillah ibni Salaam radiyallahu anhu xaala mu ne sa'altu laajoon naa rasulallah yonente bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa